فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شيخ خالق الورى للسالمين في رمضان برداه القائمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام أشف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi seexuna Cheikh Ahmad Bamba, ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu Boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. Ñu fas yéene ñëw nag tey ci sunu yóbbalu bis bi, ci téere bu tedd bii nga xamante ni mooy Nahjul Qadaa il Xaaj, ci sunu juróomeelu bunt. Tey nag ñu fas yéene tàmbalee fii: haada wa inni yawma su ijaaba baadul muridina sawil inaaba qad talabu nazman xawaa taadduba li yataaddabu wasaaka wajaba is kullu man raama tibaahu bi gayrihi fa innahu yuxramu fawzan wa intifaau wa huwa xayrul kanz fi daarayni wa xayru ma tasabihi sul izzi li annahu munawwirul jinaani kama yuqarribu ilal jinaani wa yujibul madxa ladal jiiraani kama yubaidu an niiraani. Fa qumtu musri'an ila jawaabi wa artaji rida ma thawaabi madmuunuhu nasrul waliyul haaji wa artaji bihi qadaa alxaaji li jamcihi maa ixtisaari jullama faraqahu almusannifuuna alqudama wa kullu man xalla bi iktifaafi gayrun min alkasiiri sil anaa'i. Nazamtuhu nazman xawaa manaafi'a bi fadli man wucida an yudafi'a laanani ahwi bihi ridwaana wal am na yowma alxawfi wal xufraana. Mbokk yi, sëriñ bi dafa wax ni: haza, jàppal lii, wa inni naka man al yawma tey su ijaabatin boroomuk way laa wala boroomuk tontu laa wala boroomuk wuyu laa baadul muridina lenn ci murid yi zawul inaaba ñi di woroomuk topp, mooy ñi di woroomuk dellu ci Yàlla. Xat talabu sàkku nañ nazman aw way hawaa wow làq na te adduban ay teggin liyata addabu ngir ñu teggiinu wasaakate loolu wajabaa war na is ngir kullu man képp koo xam ne raama sàkku na tibaaxu topp suna bi xayri ci lu dul moom fa innahu naka moom yuxramu def na xañ ko fawzan ak texe went fa akuk jariñu. Wa huwa moom xayru kanzin mooy ngën ji koom fi daaray ni ci ñaari kër yi wa xayru ma mooy ngën gi loo xam ni aata sa tedd na bihi ci moom zul izzi borom tedd nga li annahu ngir naka moom munawwarul janaani mooy aji leeral xol kama yu xarribu ni ki muy jéeg ni muy jigeele ilal jinaani jëm ci àjjana. Wa yujibu te dana waral almatxa tagg wa la dal jiiraane fa dëkkandoo ya kama yu baidu naka muy soreele ànd niiraane wala sawara. Fa xumtu ma daal di jóg musri'an mbir muy aji gaawe ila jawaabi jëm ci tontu la wa arta jiite danaa yaakaar arida ngërëm la maa sawaabi ànd ak tuyaaba madmuunuhaa lam làmboo nasrul waali mooy wesarug waliyu wa alhaaji te mooy kojug alhaaji. Wa artaji te danaa yaakaar ci moom xadaa alxaaji fajug aajo li jamihi ngir ak booleem maati saari ànd ak gàtt jullama li ëpp ci ñi nga xam ni farraqhu tàqale nañ ko almusannifuuna way taalifkat ya alxudama ña di way jiitu. Wa kulluma lépp loo xam ne xàlla néew na bikti faafi ànd ak doy xayrun moo gën min kasiirin ci aji bari zil ana i kay boroomu coona. Nazamtuhu way naa ko nazman aw way xawaa wow làq na almanafia njariñ ya bi fadli man ci ngëneeli ka nga xam ni Waada dël na wala dig na an yu dafia mu jañ laala ni ndax lee man ax wi danaa làq bi ci moom way wi ridwaana ngërëmal Yàlla wal am na ak kóolute yawmal xawfi bi sub ragal ba wal xufraan ak njéggal ga. Nga xam ni kon Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na bu loolu jàllee daa am murid yu sàkku ci man aw woy wu jëm ci teggiin ngir ñu mën a sàmm seeni teggiin. Ma xam le ni lool de lu war la, ndax képp kuy topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul teggiin doo ci jariñu. Lépp luy jariñe ci àdduna ak alaaxira ay teggin moo ca gën, ndax ay teggin day leeral ab xol, di jigéel nit ki àjjana, di sorel nit ki sawara. Ay teggin it day waral say dëkkandoo di la tagg. Loola nag moo tax man Sëñ Tuubaa ma fas yéenee jóg tontu ñooñu nga xam ni ñoo may laaj. Waaye tontu loolu maa ngi ci yaakaar ngërëmul Yàlla, waaye yow ma ci ngërëmul Yàlla rek maa ngi ci yaakaar tuyaaba. Waaye tontu looloot maa ngi koy jëmale mu doon aw wesar. Wesar xeetu wayin la. Wesar woowu nag Ahmadu Dalxaaji moo ko defan, ma ñëw nag fas yéene koo way te ci yaakaar fajuk aajo. Li ko waral mooy ni ma ko defee gàtt na ba noppi noppal ñépp, boole ci yeneen yoo xam ni xëy na ñee seeni téere dafa rëyan bari, waaye man dama koy def lu gàtt te bari lool ay njariñ. Te it day doon loo xam ne day doon njariñ loo xam ni gàtt lay def ba pare bari ay maanaa, te loo xam ni dafa gàtt, dafa néew te doy sëkk moo gën lu bari ba pare sonle. Way naa ko muy way woo xam ni bari na lool ay njariñ. Loola nag maa ngi ko def ci baaxu Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo ma dig ni ma maa lay fegal bépp lor. Maa ngi ñaan Yàlla mu defal ma ngërëm ak kóolute ak njëggal ci bis ba nga xam ni bis bu raglu la, te mooy bis pénc.
شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب